Ayca mbokk internet yi, ci lu ngeen ne, bàyyi nañ si jàmm. Mbokk internet, namoon naa leen. Mu ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Fan yi vraiment musiba yi neexuma vraiment, yi ñuy wax ni doy na waar daal vraiment, parce que danga koy wax sax nag sa xol bi di métti ndeysaan, parce que lii dafa métti. Mbokk internet yi, musiba bi mu ngi xewee ca boori Diourbel. Xale bu jigéen bi dafa ëmb ba diis, mu jël moto Jakarta. Déjà xam ngeen ni moto Jakarta ak ku ëmb loolu àndul. Mu jël moto ànd ak doomam, mu ngi ëmb, jël doom uuf, ànd ak jarbaatam encore, doomu frère am wala doomu sëram, jël teg ca kanamal borom Jakarta ba wala ca digg ba, maanaam Jakarta maan bi toog, nga jël xale bi teg, daal di toog yow ak sa ëmb, daal di jël sa beneen doom uuf. Loolu ñaata nit la? Yow, sa doom, sa jarbaat ak borom Jakarta bi, muy ñeenti nit ci kaw Jakarta bi, si moto pour deux personnes. Biñ defee loolu, amaana mënoon nañoo yegg ci jàmm. Yàlla moo ñëw, dëgg la ak i ndogalam, mais daf si am loo xamante ne si mieux vaut prévenir que guérir. Mbokk internet yi, bi Yàlla defee loolu, ñu dem ba ca boori fa nga xamante ne si mooy centre ville ba, ca boori gare routière ba, ab camion bu amul frein daw ba ni ma bëx seen kaw. Xam nga ni ko amul frein lu koy tee, mu daw ba mbëkk leen, Jakarta ba daanu tas ci tali bi. Mennum borom Jakarta bi moo ci dund. Xam ngeen li metti na. Borom Jakarta bi moo ci am gaañu gaañu yu metti ba mu ngi l'hôpital. Ñoom ñi ci des, muy ki ëmb, 21 ans la am, di xale bu ndaw, doom ja 3 ans la am, jarbaat ba 6 ans la am. Ñoom ñett ñëpp dañoo faatu ak la mu ëmb, muy ñeenti nit ci même famille ñu faatu. Ana lan moo ko fi jar? Faatu na, mënuñ caa wax. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko aljana. Yaakaar tas na ci bàyyi doomam ak lii mu ëmboon. Xoolal papa yi jëkkëram la mu ñàkk, ñàkk jabar, ñàkk doom, ñàkk doom boo doon xaar encore, muy ñetti doomi aadama yu qui te sont cher, nga ñàkk leen ci benn laps de temps. Kon xam nga ni loolu danger mu ngi ci. Moto Jakarta dafa oyof, xott la, accident yi bari na, te foo toll yaa ngi dégg soit camion parce que camion moo rëy ba jaaxal nit ñi, soit moto Jakarta parce que moo tuuti, moo xotte ba jaaxal nit ñi. Lépp ci loxoy Yàlla la jaar, dëgg la, lépp suñu boroom la neex, mbokk internet yi. Mais tey jii nii amaana boo ne woon comme damaa ànd ak ñaar nit te damaa wan loolu naa jëlub taxi, amaana mën nga ko éviter. Kenn mënta éviter sab dee nag, loolu yëpp dëgg la. Mais ñii nga xamante ne si jamono ji ñu ngi ci réew mi te dañoo ëmb ba diis, nga jug nga war a dem fenn, nga ànd ak ay xale, ngal la waay jëlal taxi. Boo amul loo jëlee taxi, jëlal voiture. Boo amul loo jëlee voiture, jëlalub saret. Boo amul loo jëlee saret, nga dox. Boo sonnee nga toog nga noppalu. Boo sonnee nga toog nga noppalu. Borom Jakarta yi aussi, keroog la ma benn borom Jakarta di nettali, mun ma benn xale bu jigéen daa ñëw fii ëmb ba diis. Bi mu ëmbee ba diis, ñëw ànd ak doomam ne day dem xaw ma fan. Ma ni ko déedéet soxna si, du ma la yeb, demal jël taxi, yow gisoo ni nga mel. Mu ne ko 500 dong laa yor. Nee na ma jug taxaw ci tali bi, upp benn taxi, ne ko indi 500, mu jox. Nee na ma yëkkati 500 teg ci, ne ko am 1000 francs ngi nii, yóbbu ko fa mu jëm. Nee na mu ni ma merci, ma ni ko de rien. Mu ni ma 500 boobu noonu su ma ŋappaaraloon ba téeb sam 500, jël 500 am, mën na jur leneen. Mun ma soo daanoo ci tali bi looy wax? Mu ni ma su ma daaneelee doomu jàmbur ji ci tali bii, la mu ëmb maara day musli, wala la mu doom ja mu gàddu maara day musli, fu ma koy waxee? Sama conscience dootul tranquillité. Ma ni ko dëgg la. Cupidité mooy ŋappaaral, ŋàpp ne fang moo lay dugal ci musiba yooyu. Des fois da ngay gis nit mu ànd ak ñeenti nit ñëw, ñaari xale ak moom, ne day jël Jakarta. Gis borom Jakarta ba nangu ko.
Baa mu yor bagage yu baree baree bare ba mu leer la ba leer Yàlla ni bët du yoon, waaye xam na lu bopp attan. Lii xajut ci borom Jakarta bi, xajut ci kaw Jakarta, nga gis mun la indil. Te ne ci kaw tali bi di aw, di romb gauche ak droite ci ay oto ki camion ki musiba. Un faux pas nii sa aduna yàqu. Boo deewul di nga làggi ba nga pat. Ay ndogalu Yàlla la de, kenn weddiw ko. Mais mbokk internet yi, daw ba rëcc ci ngóora la bokk. Di moytundiku, di moytundiku, di moytundiku ba suñu boroom nag bu ñëwee nga xam ne Yàlla moo ñëw. Waaye des fois yenn yi day mel ni xaru la, des fois yenn yi day mel ni yow ci sa jëmm, en fait day mel ni yow ci sa jëmm yaa koy tey. Am na benn borom taxi aussi bu ma doon expliquer, ma dugg ci taxi mu ñuy waxtaan di wax bay wax si affaire Jakarta. Mu ni ma: "Soxna si, nit bu tollee diggante waratul yéeg Jakarta, maar day taali." Mu ni ma: "Dëgg la, taxi maan yeeg borom Jakarta maan yi neexoo wuñ de." Mun ma: "Mais borom Jakarta maan yi ñu ci ëpp dañoo réew, xamuñu code de la route, nit ñuy dawalee dafa salte." Mun ma: "Ñu ci ëpp nag am na ñu si yaru." Mun ma: "Boo ci xamee ku yaru, ku tey, ku dal, ku ànd ak xelam, mën na di la yóbbu." Mun ma, mu ne moom: "Mais boo koy jël foo romb ci mbedd mi ni jël." Mu ni ma: "Wóorul, Jakarta maan yi réew nañu, ñi ciy ànd ak seen sago bariwul." Mu ni ma: "Sama benn jigéen marché lay jaayee jën." Mu ni ma mu wann lor, yéeg si moto bi, borom moto bi daaneel ko. Mun ma du daaneel bu garaaw de, da koo daaneel rek mu supp toog. Mais ni mu ne ndet ndeke dafa mitti ba maar day musli, yal nañ ci Yàlla musal, la mu ëmb dee na te xamu ko. Nee na 2 fan xamu ko, biir bi di metti, biir bi di metti, ba bu muy dem dañ ko mujjee ventouse, maanaam di yóotu xale bi di génn, parce que boobu moor nee na ci biiru yaay ji. Mu ni ma te Jakarta moo ko teg. Mu ni ma Jakarta dafa amul sécurité. Du question de dañ leen a bañ baa ñu bañ ñu liggéey, mi dafa amul sécurité, dafa amul mucc. Ma ne ko ñun kay ñu ngi ci loxoy Yàlla rek fi mu ne nii. Yàlla mi am sutura, Yàlla nañu suturaal. Yàlla mi am kaaraange, Yàlla nañu aar, parce que mën nga taxaw sax fi mu ne léegi mu fekk si la jëye, léegi da ngay toog sa biir kër mu fekk si la. Mais nag boo génnee, xoolal ci li nga àndal yow, xoolal ci état bi nga mel bala nga naan xaaral ma yéeg Jakarta. Kanasatu nee na célibataire ñoo war a yéeg Jakarta, parce que ñoom ay sarax lañu, ñoom kenn toppewu leen dara, doom jooyul, jëkkër jooyut. Moom moo ko wax mook Debo, comme ay célibataire lañ. Nee na doom jooyut, jëkkër jooyut, garaawul, ñoom lu leen mën ci dal garaawul. Nee na ñoom mën nañoo yéeg Jakarta. Mais nee na boo xësee ba am boroom kër, nga am buum, mën nga wan lor te doo ko yëg, wala nga ëmb nga xam ko. Nee na waroo yëg Jakarta parce que wóorul, ça y va de ta sécurité ainsi que celle de l'enfant. Kon nañu moytandiku. Message bi c'est bien reçu, jàllale nañu ko. Célibataire moo moom Jakarta ñoom kese, parce que ay sarax lañu, amuñu lu ñuy bañ ci tali bi. Ku leen diri ci tali bi bañuñu ko, ku leen def dara ci tali bi bañuñu ko. Bien sûr nag, yal na leen ci Yàlla musal, parce que nag mitti day mitti rek, fépp lay mittee. Waaye nag bu fekkente ni da nga am njaboot, ca lay gën a mitti, n'est-ce pas? Moo tax ma ni leen nañu xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ne si mooy moyen de transport yi. Moyen de transport yi, voiture am na ba tey, charrette am na ba tey. Dëgg la nag, voiture fa mu mën a dugg kiiwul wala nangam ak sàng. En plus tata yaa ngi fi, bus yaa ngi fi, mën nga koo jël, bien que dafay yàgg. Bu fekkente ni yoroo, moo gën a yomb sax moto. Boo yàkkamtee nga rayante nga jël ko taxi benn yoon. Boo mënul jël taxi, nga dem nga jëli tata, nga toog nga xaar tata bi. Heure boo yeggee baax na. Yàkkamti yàkkule, yàkkamti yàkkule. Naay jël tata chaque jour 100 francs dem, 100 francs ñëw, 30 dem, 30 ñëw. Bés ma yàkkamti, ma sacrifié wu, ma jël taxi 1000 francs. Su ma ko amul, ma dem xaar tata bi. Dama tardé, waaye heure bu ma yeggee baax na. Su ma demee, man leen baal leen ma, baa ma xool nu ma ko rattrapé. Waaye yàkkamti naa, yàkkamti naa ba c'est impossible, naa jël moto. Ah, risque yaa ngi ci de, risque yi bari na ba jaaxal ma de. Ndaw si nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Borom Jakarta bi moom M ba la tudd, 24 ans la am.
Moo doon dawal, moom moo ca mucc ak ay gaañu gaañu. Fi ne mu ngi ca l'hôpital lépp. Moom xam nga ni sax tey ji bu ca àndeek wér gu yaram du ca ànd ak wérum xel, parce que ànd ak ñeenti nit wala boog ñetti nit, ñoom ñëpp faatu, yow nga des, loolu dafa métti, mbokk internet, n'est-ce pas? Ku ci mel ni Dee Diallo nag, moom mooy ki nga xam ne dafa won noon door te yéegoon, ndeysaan. Yal na ko Yàlla dolli sutura bu baax a baax, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana te mu réccu li mu yéexee woon dem. 21 ans la am, Ababou 3 ans la am, Abba 6 ans la am. Ñoom ñëpp ñu ngi dëkk Kër Cheikh. Yal na leen Yàlla yërëm te xare la aljana vraiment, te may seen papa xolu muñ, muy jëkkëru ndaw si. Yal na ko Yàlla may xolu muñ. Metti na trop, jékki-jékki rek affaire yi këppandoo sa kaw. Xam ngeen ni loolu metti na vraiment. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Chauffeur bi nag fi mu ne nii placé nañ ko en garde à vue ca commissariat central bu Diourbel. Moom 35 ans la am, 35 at, M Ngom lay wuyoo. Camion sans frein, nu ñu koy dawalee? Wala frein ba moo jékki-jékki rëcc, wala ba nga koy dawal xamoon nga ni amul frein, nga naan noo naa dem, dugg na fii, génn na fii. Lu amul frein, doomu aadama waru ko yëkkati di ko teg ci ab tali, parce que xamoo fu la nit di bettee di daw di bëgg a traverser, nga war a mën a freiner. Frein dafa am solo, freiner dafa am solo ci ay nit, ci wax, ci jëf, ci dawal. Ñu ngi enquête nag, responsabilité dinañ ko situer. Bu fekkonte ni yow yaa ko tey, amoo woon frein, nga gis ko nga dawal, problème dina am. Loolu moom kenn du ne homicide involontaire, yaa ko tey, frein ñàkk frein ngay daw. Bu fekkente ni nag frein bi ci yoon bi la daggee, ñu xam ne daa dagg. Enquête bu tollee ndox ci baat, bu soobee Yàlla lépp dina leer. Mu ngoog mbokk internet yi, musiba boobu nag vraiment métti na, mais nag ñu bàyyi xel bu baax a baax moto yi, naka lañ koy jëlee dal ak ci yan anam lañ ko war a jëlee, ci condition yi nga xamante ne si war nañ ko jëlee. Borom moto yi aussi tamit nañu góorgóorlu te fas jom te gën a yokk jom. Xaj bi seen way bi ñu leen di wayal ñaaw na, te pourtant am nañu ci yaru, am nañu ci baax, am nañu ci jullite, am nañu si tabe, am na ñu nga xamante ni si ay góor lañu. 6 heures lu ñuy xëy wàcc 20 heures, dimbali seen ndey ak seen baay rek a leen ñor, te dans le respect la ñuy dawee. Kon ngalawaay tënku leen ca code mesure de sécurité yañ leen di kiiwee, yañ leen di wax, di wut casque, di wutal client ba ngeen di yeb casque. Bu leen nangu yeb ñaari nit, bu leen ko alali àddina jaral, bu leen nangoo yeb juróomi xale ci ab jakarta fekk dañuy jàngi. Àdduna wóorul, alali àddina warul la taxal, warul la jaral yenn yii. Correct leen, wut seeni chaussures de sécurité ak seeni casque de sécurité, wutal casque de sécurité client ba ngeen di yab. Ngeen respecté code de la route, ngeen bañ a gën a yàkkamte borom oto yi, ngeen di muñalante ci tali bi. Bu ko defee jàmm ne ñooy, accident yi mën a wàññeeku. Mais nag ku ca nekk na nga yaru sa kër, noonu ngay wane ci tali bi. Tali bi xatut, xol yee xat. Chaque jour ma wax ko. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi, ku ci mel ni Aminata Simbaw, ku ci mel ni Aganis Koli, Ousmane Baro, Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéli Fall depuis Waalo, maa ngi koy ziar. Aganis Koli, Clarisse Diatta, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousseynou Wade, ziar ak màggal bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Debo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ko defee rek ñu joxante dig dajal ak incha Allah ci seen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.